Fi mu toll nii nag, am na benn ponk boo xam te ne ni bëggoon naa ñu waxtaanee ko nag, mu nekk tour de table laataa nag ñuy def ndénkaan ak li nga xam te ne ni moom mooy li jaaduwul. Tey man saa daf tey saa dafa am posture bu grave tey.
Dafa am.
Tey posture bu ñàng la indi tey. Tey saa moom, tey moom, en tout cas may nuyu bu baax a baax a baax. En tout cas yéen ñi may envoyé des messages, où que vous soyez, merci en tout cas merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7 ak émission Géewal. Salif Ba, ma lay nuyu. Seydina Ousmane nee na Sonko kese moo fi opposant. Xam naa de tontu luy mango nee na may leen ma tuuti rek balaa may ñëw. Ndongo seen sawaay Sonko rek lui nee na nga naan ndox wala nga naan affaire loolu la ñu ngi lay tooñ fii. Xam nga sama gars yi ñoom de nii la ñuy def de, des fois dañuy téye saa dóor ko ay xeer, des fois ñu dem ci jëwriñ, des fois ñëw ñu ñëw sax ci man. Ah, moo tax Yorokan maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Wele le patriote, yow toi lui te dans les détails sonal xaw ma lan am na lu may expliquer, bëri na daal. En tout cas gars yi dañuy tey moom lui lañ jël Sonko moom Sénégal. Abou Diba maa ngi lay nuyu, Babs Sané, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Question internaute yi gis naa ko, am na tamit question internaute yoo xam te ne ni ñëw na ci lui, yoo xam ne ci saala, yoo xam itam man sax maa moom yenn yoo xam ne jëwriñ jaase yi tamit moo ko moom. Mignane Diouf, il y a jamais eu d'administration au Sénégal. Pape Daour Thiam nee na def 50 ans ah ba pare nekk fii di sonal nit ñi, xaw ma lu mu bind nii. Am na yenn yoo xam ne dama koy tëb sax wala le
Mignane Diouf sànq dugal na ko bu grave quoi.
Ah, kan la ko dugal?
Nee na yaakaaroon naa ak foog naa moo rey Imam Ndaw.
Waaw, loolu la wax de, paix à son âme. En tout cas ndongo seen.
Yow boo leen di parfois da ngay yite ko.
Avec les moyens Kii nee na buñ joué ak les moyens de l'État. Mafal Kane, Baye Diassé, ah, Modou Ndour, Mafal Kane, Pape Daour Thiam. Thiam bi de moom baaxul moom. En tout cas Salif Ba, Amadou Ba kay campagne la nekk, mais bu ko neexee wër tous les planètes du tax sax mu gagné moom, noonu la ko waxee. Ah, nee na ma kii nee na moom man la wax, nee na ma il faut toujours rappeler le thème à ce monsieur. Xaw ma nag ban monsieur lay wax ci yéen, pour qu'il reste toujours dans le sujet. La question, c'était le refus de la DGE des fiches de parrainage à monsieur le président. Merci beaucoup à Adrien Camar, jërëjëf. Chacun y va de son analyse. Ah, lii mooy Sénégal, nañ ko nangul ñëpp, ku nekk wax leen, puisque maa leen ko wax, maa ngi yéen ñoo bokk émission bi, moo tax damay am benn instant boo xam te ne nii yéen laa koy jagleel avant may delluwaat ci gars yi, ndaxte ñoom yéen a leen di rey seeni question ak seeni commentaire. Ah, daf may kii moom lui nee na lui amoo xam-xam te dans des détails xaw ma lan. Bon, comme ni ma ko waxee, loolu Sénégal la, ku nekk dañ ko koy nangul. Ah, mais en tout cas ñu ngi jàpp ne li ñuy wax lépp, ah, bu fekkente ne jub na rek, ñu jàpp ne Yàlla suñu borom la.
Maanaam ñuy sëy am doom bu jigéen.
Nii de la may def.
Jox tur wi soxna Momi Gueye Daani.
Ah, mi
ak octobre rose bi nga xam ne li ko yóbbu bokk na ci loolu, ñi ngi ñaan.
Waa d'accord. Yaa ma dugal
du doom ji juddu te am ndey ak baay, te ni jigéen ñi ñu leen di waggar ndax octobre rose. Ñun góor ñi ñoo leen Voilà.
Yaa ma dugal ci octobre rose. Am na ku la posé question.
Gis nga
Nee na yow lii nga def sa kii bi yow de, xam nga yaa may dugal fu ne moo tax.
Mu ne.
Nee na saa wolof nee na dafa def signe lutte contre le cancer.
Jigéen ñi laa
Dama ko nar a mujjee, mais yaa ma ci dugal. Xam nga danga may yóbbu yow di yàq sama ay kii quoi. Laajal ma ko s'il te plaît. Ñu ngi wax souvent li joxe yenn feebar yi comme sida wala Covid, lu tax du ñu wax lan mooy joxe cancer col de l'utérus wala cancer du sein yi ñu nga xam ne moom la ñu gën a ràññee jamono ji? Waxi dépistage rek la ñuy wax, mais jamais ñu wax ñu liy joxe feebar bi.
Waaw, xaj na.
Comme que yow nag yaa takk lii tey, moo tax moom loolu la la laaj.
Waaw, xaj na dafa amagul lu ñu xam ci suñuy way xarala ci wàllu wér-gi-yaram lu ñu waxagul. Waaye daal li ma xam mooy da ngay dégg nit ñi naan jigéen ñi nañu wàññi ñi bouillon yi ndax ñooy tax góor ñi tële wala ñooy tax góor ñi nangam nangam, waaye nañ ko bàyyi ngir seen wér-gi-yaram. Ndax ba nga xamee ne lu xaate maam lu naturel lañ daan dunde, daawuñ dégg yenn jàngoro yi. Bi ñu tàmbalee lu nekk ñu lekk ko, lu nekk ñu naan ko ngir ami ween wala amu taat wala xees wala nangam nangam wala def ko ci togg ngir bari na lu ko man. Yooyu daal nañ ko bàyyi, yi nga xam ne bokkul ci ñun, doonul lu naturel, nañ ko bàyyee ndi ba keroog ñuy gis. Sànq rek maa ngi dégg la wax gii di sëriñ boobu di wax ci biñ ko laajee ci wàllu santé, ma koy gërëmaa keroog dama dama daloon ci kawam.
Da nga sonal Yow kay ci nga dëkk.
Bi ma dalee ci kawam nag, ci ëllëg sa mu soppi li mu bindoon, yàq ko ci wolof. Te loolu day wane ne bu yoroon Sénégal du mel ni Macky Sall, ndax kon dana déglu peuple am.
Seetaan na émission
Fekk dafa defoon ki waa kay émission bi la seetaan, parce que li muy wax kii sànq naan du ñu critiquer wala naan, pourtant Serigne Mboup Ku ko bëgg la, mais teewul bi mu juumee baaluma ko dara. Ba am na koo xam ne sax dafa doon jël défense am, fekk damaa bind, kooku bind, mu jaral ma toog ci télé bi nag joxar bi ko baaram. Te ba mu xëyee la soppi kii bi, tur yi daal koy bindee wolof yi leer. Sànq day wax ci wàllu faj ba naan marocain yi fii lañ daan jànge. Sëriñ ba léegi foofu da ngaa jum. Man de maa ngi entraîné ndoog benn marocain bu jigéen, ñoo bokk saal, mi ngi fii Sénégal di jànge. Ba nga ni fii la ñuy jànge. Daa am benn Amadou Ngundum. Amadou Ngundum mooy professeur, daa woppe fii Sénégal, ñu yóbbu ko, évacuer ko Maroc. Mu dem comme amagul woon sagoom. Bi mu demee ba ximmaliku, ndeke gis ne élève bu mu jàngal fii moo ko doon toppatoo, moo ko doon faj. Kon jumtukaay yi, kër docteur yi, wala ñu tabax ay raglu hôpital. Tey sénégalais yi bu fekkoon ne ñi ngi def loolu la ca war, naga ni danañ xam nan la ñuy xamee jàngoro. Tey am nañ fi ay garab yoo xam ne mi ngi fii, fu nekk fa nga dëkk la fa nekk ma ngi lay faj. Amaana sax mbuumum nduur mi ngay lekk, wala mbuumum saab-saab, wala mbuumum caxat, wala laala nguy, amaana yooyu la lay faj te xamoo ko. Te suñ borom loolu la ñu kii, loolu daal laa ci mën a wax.
Merci beaucoup ça, jërëjëf.
Di leen jaajëfal bu baax.
Kon defe naa ne tontu nga ci laaj bi. Léegi nag yegg si nañ ci fi nga xam te ne nii daanaka 10 minutes moo ñu dese. Léegi nag dañ koy jéem a tënk. Bi ci njëkk mooy jëwriñ Ndiassé, Louis Mango ak ki nga xam te ne nii moom mooy Saa Wolof. Dafa am ponk boo xam te ni bëgg nañ ko def débat bu yaatu fii ci géewal, ndax dañ cee bëgg a géewal képp koo xam te ne concerné nga, jëwriñ Ndiassé. Loolu nag la ñu bëgg mu nekk avant goût ngeen cof ci. Ndaxte ci semaine bi on a beaucoup parlé de facture salée ci wàllu électricité. Électricité ñuy wax sax bay wax woyefal bi. Donc chacun y va de son analyse. Vous êtes des Sénégalais, des porteurs de voix. Donc tour de table lay nekk, ku nekk une minute, voire une minute 30 ba 2 minutes. Su ko defee ñu daal di tàbbi nag ci suñu ay rubrique wala seen question yi leen internautes di jox. Ñu jëm ci rubrique bi nga xam te ne nii. Très bien, maa ngi gis Massamba, yéen a ngi noonu, yéen ñu seetaan, yéen a ngi gis seen i commentaires en live, en direct. Bàyyi leen ko noonu, ñoom ñu koy gis. Su ko defee après fin bi ma mën leen a lim. Jëwriñ Ndiassé, par rapport ak coût électricité bi nga xam te ne nii ça pèse lourd ci sunu ay portefeuille ñun le bas peuple.
Léegi kañ oyofal, xanaa léegi diisal lañ ko war a tuddee quoi, ndax diis na trop ci askan wi. Mais li gën a metti ci xool mooy dëkk boo xamante ne waruñu woon fay courant, waruñu woon fay ndox. Sénégal bu tegu woon ci yoon rek, waruñu woon fay courant, waruñu woon fay ndox, parce que am nañ géej, am nañ soleil 12 mois sur 12. Donc heure bi waroon na fekk énergie renouvelable bi mën a sax remplacer énergie bi nga xamante ni heure bi waroon na fekk géej gi waroon nañ ci mën a jëndee courant. Man chaque fois damay dellu ci Cheikh Anta Diop ba muy demande Senghor jox ma tefesu Mbuur gi ma defar nucléaire civil di produire électricité. Sénégal du ñu fay courant, ba pare soppi ndoxu géej gi def ko ndox mu neex, du ñu fay ndox. Senghor bañ, mu wax ko Abdou Diouf, Abdou Diouf ñëw yolomal, mu wax ko ko, mu ne ko bu ma ko defee tubaab bi jëlee ma fi. Donc loolu rek, boo xoolee loolu rek ak heure bi, loolu ñaar yooyu nu mu diisee ci ñun, nga xamante ni ñun des fois da ngay laaj: est-ce que ñun suñu homme politique yi bëgg nañ ñu? Est-ce que ils n'ont pas trahi le peuple? Man question boobu laay poser quoi.
Moom ngay posé.
Waaye est-ce que sunu homme politique yi depuis l'indépendance ba fi mu toll nii vraiment servir nañ le Sénégal wala dañ détruire le Sénégal? Waaw, question boobu laay poser. Mais lii moom c'est, je peux dire que c'est criminel quoi, en quelque sorte. C'est criminel parce que tey jii base salariale Sénégal ñaata la toll? Lan mooy base bi? Ñi am salaire yi tey jii oyofal bi, tu vois, boo demee ba waxuma la ñi nga xamante ni, mais sénégalais lambda bi rek 5000 francs mënu la yóbbu 3 jours ci sa kër.
C'est compliqué.
C'est compliqué quoi.
Ça pèse lourd ci sunu ay portefeuille.
Ouais.
Merci beaucoup.
Ouais.
Saa Wolof.
Ouais.
Waaw, laata xam nga dañoo tàmm wax woyofal rek courant bi. Lii sama facture la. Fi ma dëkk, appartement bi, ñun dañu am teen ci suñ parking souterrain. Ndox mi, teen mi dafa am ñaari tuyau. Ñun ndox moomu la ñuy gën a sangoo daanaka lu ci ëpp man bokk. Waaye fan yi weer ci ginnaaw suñu ndox dafa tëj. Ci ku daan fay 600, tey ngay fay 3040 dërëm, maanaam juróom juróom te na maanaam la ma daan fay te weer wee ndox daa coupé un mois. Loolu benn la. Ma ñëw nag ci li ngeen di wax muy courant bi ci boppam.
Xam nga Sénégal gii ñu nekk, sama mbokk ma laay wax Oumy Ndour, mu def très attention pour bañ a nekk idiot utile. Courant bi danañ ko wàññi ji ci kanam tuuti, delloo ko fa mu newoon. Nga yaakaar ne ñoo rey gaynde gi, fekk na reyuñ dara. Ni ñu def ba mel ni nga def Ila Touba te doo entretien yeneen yoon yi, wala nga def sa autoroute à péage d'une manière générale te yeneen yoon yi doo ko entretenir ba nit ñëpp di soobu ci kii bi pour mu gën a am bénéfice. Loolu daf ñu nar a nekk di dal. Sénégal dafa am suufam muy fële ca Cap des Biches, mu war a am ndefaraan guñ fa teg. Ndefaraan mooy usine, war cee def 240 milliards. 240 milliards yooyu suñ ko defaloon suñ bopp ñun waa Sénégal, kilowatt heure mën naa jar 6 dërëm. Xam nga lu tax ma naan 6 dërëm? Mën naa jar sax 2 dërëm kilowatt heure. Li tax ma naan 6 dërëm, ndax norme UEMOA su fekkee ne da ngay jaayee 6, day metti ci Mali mi amut gaz méthane.
D'accord.
Wala mi amut yeneen ak yeneen. Léegi bu ko defee day sonn, moo tax faaw 6 dërëm ngay jaay wala lu ko ëpp. Léegi nag Macky Sall lu mu def wala l'État nu ñu def, ñoo xam ne conseiller Macky Sall lañ. Damay jël ku mel ni Baba Diaw Itop, Samuel Sarr nekk na ci jege nguur, Khadim Ba xaritu Amadou Ba, maanaam Locafrique. Fan yi la Ablaye Dia dugg ci capital bi. Ñu dem taxawal benn usine ci suufu Cap des Biches, te alors que Mboro lañ ko waroon a taxawal, fa la waroon a amee, ñu jënd seen terrain ak yooyu. Mais dañoo dem ba xam ne suñ ko jëndee Mboro di def ay buum, maanaam di fa indi courant bi, transport bi day metti, pylône yi ngay samp ak yi demee noonu. Ñu ñëw ba ci suufu Sénégal suñ moom, ñun Sénélec si nga xam ñoo ko moom, mu yaatu ba bëgg a dee, ñu samp fa ndefaraan gi ba pare jël luy tolloog 30 war way xereñ, maam ay ingénieur Sénélec yoo xam ne ñun ñoo leen jëloon ñu di ñuy liggéeyal wala ñu di fa liggéey.
D'accord.
240 milliards yooyu nga def pour mu yomb. Tey doone ma Sénégal amu ko, doone ñu ñun mënuñ koo am, parce que BRT bii ak yoonam yu xat yaa ngi ci def 300 milliards. Te BRT ba bu paree, li TER bi di yóbbu ci nit par jour, BRT bi mënu koo yóbbu. Te TER bi boo ko doon misaal 46 000 la, maanaam aller retour, maanaam tey 23 000 yi ñoo koy jël ak yooyu. Kon fii 10 000 wala 15 000 personnes lay satisfaire, wala 20 000 personnes bu bëree bëri. Alors 18 millions Sénégal, boo jëloon tey 300 milliards yooyu def ci 240 milliards yi, da nga dese 60 milliards. Te Sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Xam nga li tax courant kenn waru koo seeral? Big bi boo defoon usine tey, liggéey ko ba mu sotti, di ko jaayee 200, nit day mën a dem ba Chine jënd ko fa, ñëw ba fii dédouané, mën koo jaayee 100, te même qualité lay nekk. Xam nga lu tax? Parce que courant du luxe Chine te courant luxe Sénégal.
D'accord.
Loolu ñu def nag, faawu Sénégalais yi xippi seen ay gët. Danga ma may tuut ndax sànq li waa ji bi ngay tudd waajooju noonu dugaluma ci samay noonu.
Dimbale ma rek wax
Gis nga kooku candidat wu continuité la, wooyal lu yées lu bon li fi ne. Sénégal yàgga di xam loo xam ne mosu ko xam. Tey ñu jékki-jékki gis ay nit di disparaître ak wala gis ay nit ñu leen di torturer comme Pape Abdoulaye Touré, yeneen ak yeneen yooyu.
Bu ko tudd dama ci gaz bi ci facture yi.
Seen carte yi benn bés ngeen am pour tànn. Tànn googu na leen wóor ne ki ngeen di jox destinée, lu mu def lu àndut ak li Yàlla gërëm, yéen a ko tayaatoo. Ëllëg suñu borom dana leen ko laaj. Dañ ne nag wolof dana ñaq du réer borom. Gis naa fi ñii ñi ngi wax naan ay waxu opposant wala ñëpp ay opposant lañ. Waaye nag ndaam sàjj gi ki taxaw jéngu jàkkaarloog Macky wax ba nit ñëpp ba li ko cay fekk fekk ko fa.
D'accord.
Ndegam ñaq du réer borom, kon warta sang ku dul borom. Tee leen seen carte yi. Ba pare def de telle sorte que Macky Sall xam ne xañ Ousmane Sonko ak bàyyi ko moo yem ci moom.
D'accord. Ça dimbale ma.
Kum ci mën a def bële sax ay gën a yées.
D'accord.
Kon bu boobaa teelu leen seen carte yi moo fi ne nag mooy ndaa njaama gi.
Ça am nañ dénkaan ci.
Léegi boo ko fi tegee dangaa delloo buum ca boy boy ba.
D'accord.
Li naqari Macky nañu neex. Li gën a naqari Macky mooy Sonko wuutu ko wala ku Sonko joxoñ wuutu ko.
D'accord. Merci beaucoup ça.
Nii son mu ci nii mbaa ci ne maam Sonko wuutu ko wala fu Sonko joxoñ ñu def ko fa. Ñeneen ñi dañuy xaar parce que Sénégal élection yi waroon naa nekk élection yi ñuy tànne borom xam-xam wala nangam, mais problème bi gis nga bu nit woppee boo amee ñaari soxla dafa fekk wér-gu-yaram bokk ci.
D'accord.
Bu ci wér-gu-yaram bokkee rek benn soxla nga am.
Merci beaucoup ça.
Wér-gu-yaram nag ni mel ci doomu aadama ni la justice mel ci réew. Ñun problème mu justice la ñu am.
D'accord ça.
Bu justice baaxee secteur yi ci des yëpp baax.
Jërëjëf.
Te Sonko mooy ki capitaliser pour justice ñëwaat ci dëkk bi.
Kon nañ ko jox ba mu bari.
C'est important.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ça lui, ça pèse lourd ci suñu ay portefeuille, le fait que ñu am gaz am.